Jëf mbokki internet Allô Sénégal, kilifa gi ñu seet si tey dootuñ leen ko présenté, ndax buñ ne Ahmed Khalifa Niass, yaakaar naa réew mépp xam nañ ko te ràññee nañu ko ci wàllu ñaan Yàlla. Waaye nag ci turam bi gën a siiw mooy borom résultat yi. Li ko may nag mooy jëfee ndigal, li ko may mooy gëstu xam-xam, li ko may mooy sawar ak joxe coono gu bari ngir am résultat yooyee. Looloo waral ñëpp rek d'accord ci ni moom mooy borom résultat yi. Fi mu dëkk ak li muy def, loolu rek la war a def, ndax ay kilifa ñoo ko meññ, ay kilifa, ay ñaankat nekk ay waajuram. Looloo tax lii mu def rek muy ñaan rek la war a def, ndax moom lañ ko xamee te fa mu bokk itam loolu lañ ko sas. Dañuy faral di ko seet si bu réew mi yëngatoo, dañuy faral di ko seet si bu ñu jaaxlee, waaye tamit dañ koy faral di seet si bu ko réew mi laajee. Tey nag réew mee ko laaj ne faw mu génn waxaat ci troisième candidature Macky Sall bi nga xamante ni Macky nee na déedéet ci troisième mandat. Bëri nañu génn di ko félicité, waaye dafa mel ni sëriñ bi am na lu mu gis ci loolee. Dinañ waxtaan sax tamit ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni boobu ba léegi coupure d'électricité la ñu nemmeeku fële ca këram ci cité kër góor gi. For nañ ci wewu bay ni ay pexe la ngir rek ñu jàppe ji jëmm jooju ñu naan Ousmane Sonko, ngir xañ ko mu bokk ci élection 2024 yi. Ak lu ci mënti xew, sëriñ bi dina ci indi ay révélation, ndax sëriñ bi tey dafa pare ngir waxtaan ak ñun ci actualité boobee, pare ngir waxtaan ak ci révélation, waaye tamit pare pour waxtaan ak ñun ci képp koo xamante ni nekk war ngaa mën a doon sax candidat pour 2024. Dañuy dégg ñu naan Ousmane Sonko tabiam wala sax biddéewam moo tiim Sénégal. Dégg nañ ci nit am na yeneen candidat yoo xamante ni seeni biddéew méngoo na ak biddéew yi nga xamante ni moom moo nar a fenq 2024. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëñ bi ba tëjee ci Pawlish Mbaye, coowam léegi way juróom bu góor bi mi ngi jël ampleur, waaye sëriñ bi dina waxtaan ci showbiz bi nga xamante ni yëngu na boobu ba léegi, jàppal diw, indil diw, bàyyil diw. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom suñu sëriñ bi borom résultat yi, moom Ahmed Khalifa Niass, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billah, la hawla wala quwwata illa billah, wa ma tawfiqiya illa billah, wa ma bikum min ni'mati fa min Allah, wa in ta'uddu ni'matallah. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mbokk yi safoo di topp site bu mag bii di Allô Sénégal, yéen ñëpp, kenn ku ci nekk foo man di nekk ak noo fa man di nekkee rek, maa ngi la fay fekk di la nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di la ndokkeel ci bis bu màgg bii nga xam ne moom lañ jógee, muy bisu Tabaski. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu Yàlla, yal nañu ko Yàlla nangul. Lépp luñ def ci bàkkaar muy rëcc rëcc, yal nañu ko Yàlla jéggal. Ñi yàgg koo feetee ànd ak yokkute ci zahir ak ci baatin, barki yonti, barki Cheikhu Tidiane. Ñi incha Allah ñu fas yéene ànd ak yéen ci seeni question, lu ñu ci Yàlla may ci suñu wàllu xam-xam, incha Allah ñu tontu leen. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, mbégte la ñuy am ak contentement bu ñu jàkkaarloog sa jëmm ju tedd ji. Waaye waxtaan bi ñu bëri dinañ xaar ngir ma tàmbalee sa mënin muy ci wàllum rab yeeg leneen ak leneen, waaye man dama jàpp ni man boog gis-gis gi ma am mooy sa mënin ci wàllu seet la. Bëri nga ci may lool loo xamante ni sénégalais ñi fi jot a ñëw ba nga ba seetlu xam nañ ni seetin bokkul nag, sëñ bi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga mbiru ñaan Yàlla bu doon néeg la, bunt bi mooy seet, parce que Yàlla moo ñu jàngal ci Alquran ne wa aatul buyuta min abwaabiha. Heure booy dugg ci kër wala ngay dugg ci néeg, na nga jaar ca bunt ba. Buntu ñaan Yàlla nag mooy nga defal nit ki seet wala nga defal ko listixaara. Falila alhamdu, maa ngi sant Yàlla ci côté boobu. Bépp doomu aadama bu ma xam sa tur, xam sa turu yaay, xam at yi nga am, incha Allah dinaa la wax ci yow loo xam ne benn doomu aadama kenn du ko dindi.
Sa tur, turu yaay, at.
Bu ma xamee sa tur, yow mu may seetloo, xam sa turu wayjur wu jigéen, xam at yi nga am, incha Allah bi xawlillahi wa quwwati dinaa la wax loo xam ne kenn du ko dindi. Parce que Lamine, nit ñi dañoo sonn ci ñaanlu. Liñ ci niñ ci sonnee mooy am na si ñoo xam ne ci doomu aadama yi, heure bu ñuy xam seeni sarax, heure bu ñuy xam seeni sarax, waxtu wu ne di koy def, bu leen neexee buñ demati fenn di ñaanlu Yàlla. Parce que problème bi mooy ñaan Yàlla léegi naxaatekat yi ci nekk moo bari.
Lool.
Te Olof Njaay def ne fépp fu daan taa, heure boo demee fekk fa tepp-tepp. Sénégal nag moo nekk réew moo xam ne boo toogee ne xaalisu ñaan Yàlla lañ ma ngéntee, ñu bëri dañuy sikki sakk. Waaye boo ne xaalisu mbër lañ ma ngéntee, ñëpp nangu la. Boo ne xaalisu musicien lañ ma ngéntee, ñëpp nangu la. Waaye ñun xaalisu ñaan Yàlla lañ ñu ngéntee.
Loolu nag du lu ñuy wax, luñ fekk suñuy wayjur yi la, fekk fi suñuy maam yi. Ah, te dañuy dem bàyyi fi suñuy doom, suñu doom yeggali mission bi, incha Allah, bu ñu fa jógee bàyyi fi suñuy sët. Kon ñaan Yàlla du yàqu. Te yaan wax ji nag bari na léegi. Mënoo xàmmee ñu man, mënoo xàmmee ñu xam. Waaye nag am na ñu xam nekk ci biir jaam yi. Waaye nag man maqaama bi ma Yàlla jox jamono jii, ma ciy faj soxla yi, maa ngi ci sant Yàlla.
Waaye damay ñëw ci mënin bi, ci résultat yi li mu baree ci wàllum rab, te doon na loo xamante ne phénomène la jamono ji, sonal nañu baree baree bari.
Waaw, rab moom defe naa ne boo ñëwee, bu ku xam suñu wayjur, xam suñu makkaan muy suñu kër, nga xam ne tey boo fa ñëwee lu mat 50 néeg yoo xam ne góor gi da koo tabax ngir ñi nga xam ne dañoo tàqali ko seeni sago. Yenn saa yi Ndakaaru gi ma dox ak ma dox wala ma dugg sama oto daje koo xam ne yeew nañ ko fa ay semaine ba muy ñëw xamul fu mu nekk, barkeb Cheikhu Tidiane.
Sa waajur faj ko.
Nag sama waajur wu góor du dellu ci liggéeyam. Kon mbiru faj rab buñ ko waxee pii maam Alaaji Abdoulaye Niass la. Secret yi nga xam ne mooy taqali nit ak rab ba tax dootu ko yàqal. Loolu secret yi nga xam ne yooyu maam Alaaji daf ko fee bàyyi. Mu nekk ci karnaas yi. Waaye nag pour nga xam ko faaw nga jàng ko, ñu jox la ci ndigal. Parce que xam-xam boo gis wala liggéey boo gis am ndigal da cee baax. Mbiram rab, képp kuñ seetal ba xam ne raba lay yàqal, incha Allah bi hawlillahi wa quwwati danañ fexe ba yàq bi mu lay yàqal du mu bàyyi ba say mbir di dox normal. Parce que rab nag ak doomu aadama kenn mënu koo tàqale. Yenn saa yi nga dégg ay rumeur, mais rab ak doomu aadama nii la ñuy def. Képp ku Yàlla bind am na rab bu mu la booleeg. Mais rab dafay yàqal doomu aadama. Yenn saa yi mu koy yàqale lépp lu mu yaakaar mu tas. Yenn saa yi mu koy yàqal bépp buntu bum fëgg mu ne ràpp. Mais nag yooyu pour nga xam ko Lamine, faaw ngay defal nit ki seet bu wér wala nga defal ko listixaara bu wér. Loolu ci ngay mën a xam doomu aadama bi yan gàllankoor moo ne ci moom ak gàllankoor yi yan sarax moo koy dindi. Man sarax rek dama ci faj soxla, sarax képp. Sarax dong, du ma jox nit ki benn càngat. Sarax rek ma wax ko ko mu def ko wala ni defal ko ko rek ay mbiram tijjeeku. Loolu am naa ci ay résultats.
Waaye da nga wax léegi ci ubbeeku, ay mbiram tijjeeku, sama xel dem ci ubbeeku yi nga xamante ne yaa ngi koy def. Bari na ñoo ubbi te jaarale woo ci sarax, ñii ci xëlwatu, ñii ci yeneen méthode, ñii ci càngat, ñeneen ñi leneen ak leneen, sëñ bi.
Waaw, xam nga mbiru ñaan Yàlla, ñaan Yàlla dafa am ñoo xam ne seeni comme seeni mbir ci kurus lay sottee. Am na ñoo xam ne tey ci faaw nga tëju xol xalwa, dafal leen ñaan yoo xam ne fa tabaarakallaahu booy génn ci xalwa gi de seeni mbir dox. Am na ñoo xam ne seeni mbir faaw nga defal leen ay cangat yoo xam ne dafay ànd ak ay ñaan, loolu dafa am ci nit ñi. Mais lu mu daal Lamine, man soxla bu dugg sama nopp ak soxla bu lum rëy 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 rëy, bi hawlillahi wa quwwati Yàlla da koy faj. Moo tax nag képp ku soxlaam narta faju, man nga woote ren ba déwén doo ma jot. Parce que loolu dama ko ñaan Yàlla, te bi ma koy ñaan Yàlla maa ngi ca daara ja di jàng. Ne ko bépp xam naa ne ëllëg ëllëg fi may mujj mooy ci faj soxla yi. Te gàcc ak sëriñ moom ñëpp xam nañ ne mooy xamul dara. Man nag loo moo tax loolu moom ma cee teel a jël sama engagement. Ñaan ci Yàlla, ñaan lu ci Yàlla ba gëm naa ne Yàlla nangul na ma ko. Moo tax nag képp ku déggante ak man ci yar ak teggin, ku amul yar amoo teggin, bu ma ñaanloo, bu ma xolloo, bu ma woo. Parce que man dama bëgg képp kuy jëflante ak man teg ko ci yoon, am yar am teggin. Sama ñaan gi may def mayewu ma ko, saraxewu ma ko, dama koy jaay. Yàlla aljana jëm bind daf koy jaay. Lim koy jaay mu ne inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Man nag seeteehuma TikTok, seeteehuma live, seeteehuma direct, mayewuma sama seet, seeteehuma 2000, seeteehuma 1000 francs. Ku am loolu bëgg a seet, damal seeti ci ñeneen ñuy naxante wala ñuy fo. Man foofu ma damay liggéey. Ma ne bagage yi mag ñi laa yor de. Olof Njaay ne képp ku nuñ koy waxee, képp ku ñeme rek dañ la dee. Man guddi yi ma toll ci maqaamu kun fa yëkkun laa toog. Parce que nit ñi dañu
Kun nekkal fa yakun mu nekk.
Doomu aadama yi ñoo sonn. Sénégal ku ne gëmuñ ñaan da ngay wax lu la neex, mais tappalekat yi ne ci réew mi moo bari. Yow man nga ne ab sëriñ nga, xamoo nu ñuy fajee soxla, xamoo ban ismu laay lax sam ngay tee ba faj soxla daam jo. Nit yónnee la dërëmam ne la defal ma nangam ak nangam nga tëdd ci. Am na si ñoo xam dañ ci boole boole ke nag.
Bloqué client.
Am na ñoo xam ne man dañ maa kalaame ba ma sonn. Wallahi azim, man bu taxutoo ne kalaame yi nga xam ne sama waajur mu ngi koy dégg ba illaa yow mi din, kenn du ma mos a gis ci internet. Parce que samay mbir mi ngi dox démb tey doog a ñëw. Mais nag sauver askan bi.
Moo ñu génne de. Nee naa la sama papa, réew mii ñi nekk muy Sénégal, gisuma ku ko fi dàq faj rab ci àdduna bi, te kenn mësu koo gis ci baada écran. Kon nag ñun dafa am lu ñu génne, am mission bu ñuy dox.
Waaye ci mission bi bokk na ci li ngeen xamante ni yéen a ngi koy tàmbalee def ci wàllum këyit, ut papier, muy wàllum permis, wàllum këyit, ku bëgg a tukkeeg, ak sax li ma ci gën a intéressé mooy ña fa ne nekk bitim réew bëgg a ñibbisi te mënuñu ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga yooyu moom toog fii sax naan daf nañ ci lii, daf nañ ci laa, boobaa day niru ay fo te nekkuñ ci fo. Mais mbiram këyit, ñin li ñuy ñaan ci Yàlla mu koy nangu, këyit moo ci gën a ndaw. Li ñuy ñaan Yàlla di ñu koy nangul, mbiru këyit moo ci gën a ndaw.
Ci àpp.
Ah.
Ci àpp.
Non, ñin moom mbiru këyit duñ ci passé 7 jours. Moo xam ñu yónnee la li ñu lay yónnee wala ñu liggéeyal la liggéeyu kurus. Mais loolu yëpp na li ko njëkk mooy seet bi. Dañ koy seet de.
Mooy buntu bi de.
Ah, mooy buntu ñaan Yàlla di wa atul buyuta, mooy buntu ñaan bi. Ku mënut seet, sëriñ bu mënut seet mënoo faj soxla ak koo mën di doon. Loolu maa ko wax. Sëriñ bu mënta seet, xamoo tabian, xamoo rawxaan, xamoo biddiw, mënoo ñaanal nit Yàlla mu nangu. Ci ay tappale rek ngay ne. Te nag ñaan Yàlla ku ko mënut, Lamin, ku ko mënut nekk ci rek, bis dana ñëw dang ne man kat bu ma yëgoon génn ci. Parce que fi ngay mujj doo am mujj gu baax. Xaalisu doomu aadama yi ngay dajale di koy tappale di koy lekk, billaahi, nekk ci topp sa nafsu bakkan, bis dana ñëw dang ne ah man kat. Moo tax ana ñu ngi fi doon dégg ci ay jafe-jafe la ñuy mujj. Ñaan Yàlla ku ko mënut doo ci yàgg. Lu coow li bari mën nga am bëreet nag, ñëpp naan sëñ diw, sëñ diw, nga nekk ci ay bis dana ñëw rek nga dugg ci ay jafe-jafe yoo xam da nga naan bu ma yëgoon du ma ci dugg. Kon nañ dem dellu ci li fi mag ñi bàyyi. Ismulaay laxsam yi faj soxla mi ngi fi, nañ dem jàngi ko, sonn ci te bàyyi doomu aadama yi ñuy nax ci maa man lii maa def nangam. Kuy sóoraale yow ma yi ci alquran te Yàlla di ci tëkku doomu aadama yi, da nga def lu leer de. Bis ba nga xam ne wayjur day daw doom, doom day daw wayjur, jabar day daw jëkkër, jëkkër day daw jabar. Yàlla ne yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli mri'in min yawmi sha'nu yughni. Nañ bàyyi xel bis boobu de.
La ilaha illallah.
Nañ bàyyi xel yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillah. Waaye ne ci àdduna bii rek foog ne bis penc am na de. Kullu nafsin saa'iqatil mawti.
La ilaha illallah.
Kuy bàyyi xel ñetti fanu bàmmeel, àdduna bii ñu ne da nga ci def lu wóor, da nga ci def lu leer. Waaw.
Sëñ bi, sama yaram a ngi daw sax ndax dugal nga ñu ci waaraate gi, waaye dañuy dellu si waat ci cadre émission bi, njëkkee waat wala sax waxaat ci mbir moo xamante ni mi ngi doon lu jafe, ndax fu ma dem dama koy laajte, ñu bëri nañ naan dafa jafe ci ku ko mënul, muy wàllum boole ay nit, nopp, sëñ bi.
Waaw, nopp moom képp kuy toog di lay yombalal nopp, xamul li muy wax.
Kon yombul daal.
Non, nopp yombul, mais nag faaw nga am lijaaba. Parce que nopp boole ay doomu aadama ci boppam. Ñaari nit ñi ànd mel ni cere ak soow. Loolu yombul. Mais man nag Yàlla suturaal na ma bi ma koy def. Booba maa ngi ca daara ja.
Boole ay nit.
Bi may boole ay nit di dimbale ay doomu aadama ñi am BFEM ak bac. Booba lu tuuti la. Lamine. Waxuma waxi xale de.
Te doo gone itam.
Loola ba ma koy def booba maa ngi ca daara ji di jàng. Kër gi gaa yi di bëbb di ñëw. Loolu am kersa ci man. Ba yenn saa yi damay génn dem feneen nit ñi dama fay. Te booba ay 15 ans la am ay nangam. Kon dafa am loo xam ne waaris la bu ne ci ñun.
Looloo tax ñu naan borom résultat yi.
Loolu moom nit ñi ñoo ma ko tuddeel seen bopp, waaye sant Yàlla. Parce que yaa ngi nekk ci mbir mënoo cee def benn résultat. Waaye loolu sant Yàlla la, duñ ci bàkku. Parce que Yàlla moo ne bu ma leen defalee xéewal, dee leen may sant. Wa amma bi ni'mati rabbika fa addis. Yaa ngi dégg? Man nag xéewal gi ma Yàlla defal muy soxla bu dugg sama nopp Yàlla faj ko, dama ko ci sant de. Di ñaan mu yokk ko. Incha allahu rabbi.
Macha allah. Sëñ bi, dañoo wax ci wàllum ñaan Yàlla. Léegi dama bëgg dugg ci faj bi nga xamante ni mën naa ne mooy sa spécialité. Li ngay faj bëri na. Dañ lay dékk micro bi te wax benn ci yi ngay faj, nga xuus ak yeneen yi, muy wàllum néew kàttan, sëñ bi.
Waaw, xam nga alhamdulilahi rabbi alamin, léegi ñuy génne na néew kàttan, te boo demee sax ñoom ñoo gën a feebar. Yenn saa nga génn gis ku génn naan néew kàttan, néew kàttan, Yàlla xam ne day jàllat bi ko ñëw di faju si.
Déet waay sëñ bi.
Gis nga Lamine, gis nga Sénégal.
Waaw.
Sénégal li fi ne, mais nag am na fooy xoolee da nga naan doomu aadama yi ñoo bëgg ku leen di nax.
Lu wér nga wax nag.
Man tey suñ kër boo demee sama papa Buñ ne la kii mooy sëriñ bi faj soxla yi wala kii mooy kiy faj dof yi ak rab yi, buñ la ko waxee doo ko gëm. Ci suuf si nga koy fekk. Mais sëriñ léegi Sénégal li leen rey mooy fi ñuy xool sëriñ ak fi sëriñ nekk.
Bokkul.
Sëriñ du ci yére, sëriñ du ci dara, sëriñ du ci oto. Sëriñ mooy koo xam ne heure boo ne ko jàkk sa xel du daj dara lu dul Yàlla suñ borom. Waaye sëriñ boo xam ne topp àdduna rek. Garab yi moom, Lamine, duñ fi nekk naan lii ak lii.
Njariñ képp la.
Man daal li may wax mooy daal képp ku bëgg faju aajo, képp ku am lu la jaaxal sa yaram, wàllu wér gu yaram, wàllu néew kàttan, wàllu hémorroïde, ndoxu siti, xeet yooyu yëpp, incha Allah bi xawlillahi wa quwwati, buñ ko xoolee ba am ci lu ñu leer, danañ ci dugg, te buñ ci duggee Yàlla fa saafara ko. Lu ma mënul nag, xaw ma ko, duma ci dugg, parce que xam-xam Yàlla bu la mayee lii daf lay xañlee. Yàlla moo wax ci Alquran ne wa fawqa kullu dhi ilmin alimin. Xam-xam boo am yem foofu, jàppal ne am na ku dalee foofu jëm kaw. Kon damay suturaal ñi may seetaan nekk ay kilifa. Man nag ñi may bàyyi xel dafa bari.
Mais dama dégg ñu ni fajin gu yéeme ngay fajee wàllum néew kàttan.
Ah, loolu moom ñu ma ciy jëflanteeg garab yi di dem bitim réew, di dem fu ne, xam nañ. Waaw, dafa am loo xam ne jarut ne fii naan di détaillé détail. Mais képp ku yor soxla boobu nga dem fu ne mënoo saafaraw, bi hawlillahi wa quwwati, buñ déggantee, incha Allah Yàlla dina ko saafara.
Lii nag moo tax dañuy faral di waxtaan ak moom, muy Ahmed Khalifa Niass mi nga xamante ni mooy suñu ganuk tey bi. Nee naa leen borom résultat yi du moom moo ko tuddee boppam, waaye askan wi ñoo mbooloo ne résultat yi bari na. Boo ñëwee ni nga xamante ne organiser na ko liggéeyam moo koy permettre sax mu mën a liggéey, waaye bu dul loolu ku nekk ay ñëw. Loolu nag tax ñu booloo rek ne borom résultat yaa ngi. Dañuy jàll foofu, sëriñ bi ñëw ci actualité, njëkkee ko ci Macky Sall mi nga xamante ni barki Dembo Ndiaye dafa génn ne troisième mandat ala. Ba mu ko waxee nag coow li bëri na, ñii nee nañ dafa waroon a dem, ñii nañ warul woon a dem, ba ci sax ma gis ñenn ñoo xamante ñi ngi ci porox ndoll di ko ci félicité. Sëñ bi, est-ce que wareef la?
Waaw, xam nga mbiram politique nag dinaa ci faral di wax. Mais man sama fort mooy faj soxla. Mais du tere nag am na ñoo xam ne bu jamono tollee fii danañ soxla sa kaddu. Parce que ay doomi kilifa lañ, ñi ñuy bàyyi xel ti bari na. Mais Lamine, réew mii ñu nekk, Macky Sall bu ñëwee ba tey mu ne dafatu troisième mandat, pression yi ko doomu aadama yi teg la.
Sénégalais ñoo tax mu reculer.
Sénégal lépp ñëpp xam nañ lu fi xew di lu fi xew moom kenn ku ne doo ko wax sa morom. Ñëpp d'accord nañ ne Macky Sall bu waxoon leneen lu dul bokkuma, réew mi dana demee neneen.
Dina tàkk.
Ba mu waxee ne du ma bokk, est-ce que gis nga pneu bu tàkk?
Déedéet.
Est-ce que gis nga benn xale boo xam ne jël pare nga pour joxe sa bakkan?
Daanaka xale sax dañ doon taaxuraan.
Ah, kon li tax moom mu ne bokkuma, moom moo la gën a xam fi réew mi toll ak ni nit ñu doyalee ci moom.
Mais nit ñi dañoo jàpp ni piège la, dafay.
Ay ndagg sërëx la de. Waxoon naa ko fii.
Dëgg sërëx la li ma.
Ndagg sërëx lay lal, te ndagg sërëx yooyu nag jëmut ci kenn lu dul Ousmane Sonko.
Déet waay sëñ bi.
Man nag ni ma koy faral di waxee, man utuma bës ci benn politicien. Man sama turi Yàlla yi ma maam El Hadj Abdoulaye Niass bàyyee, maam Khalifa Niass bàyyee ma ko, maam Baye Niass bàyyee ma ko, sama woyjur jox ma ko ma ciy faj soxla yi, doy na ma sëkk. Mais nag dinaa wax sama gis-gis ci tolluwaayu réew mi. Ousmane Sonko ñu ngi koy lalal ndëgg sërëx yoo xam ne.
Mais troisième mandat Macky Sall, lu ci yoon Ousmane Sonko ba mu koy ndagg sërëxal tamit?
Ñëpp d'accord nañ ne Ousmane Sonko moom bu demee 2024, bu bokkee ci élection yi, waxuma la 10 heures, mais balaa 9 heures mu gañ, mu gañe, mu jël réew mi. Loolu.
Déet sëñ bi, dégg naa idée nekk ci kanam de.
Waaw Idi, Ousmane Sonko, Yàlla ci boppam, Ousmane Sonko la xotti xoli def ci.
Idrissa Seck nag, Idi nee na moom mooy leader opposition.
Ñooñu moom, ñooñu du may wax seeni wax, parce que ñooñu man ku xas yàqu, waxuma yàqu sax, mais koo xam ne heure boo waxee di kilifa wax loo xam ne nopp day def, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Man waaw kañ man du ma koy.
Mais Idi de barki démb dafa génn ne kuy waxal Yàlla rek na nga féliciter Macky Sall, même bu dee keneen mooy yor réew mi na topp ci tànki Macky Sall.
Waaw, loolu waxu boppam la wala bëgg lu neex Macky Sall.
Moom Idrissa Seck.
Waaw, xañ na loolu waxi boppam la, mais daal ay Idriss Seck ak ñooñu man xaw ma ci ñoom ñu lu bari Lamine. Mais daal li ma gis man, gis ko ci xalwa. Gis naa ne lii ay pexe la yoo xam ne Bu sottee Ousmane Sonko ci boppam, élection yi keneen na koy nettali, mais du doon moom.
ci kaw Ousmane Sonko la jëm. Mais pour dëggal li nga wax, bërki fan yëpp Ousmane Sonko nee na même téléphone am bu koy chargé da koy yóbbu ci dëkkandoo yi, ndax Coupure d'électricité lañ seetlu, lañ nemmeeku biir këram.
Waxoon naa ko fi barki démb, ma ne Ousmane Sonko ñi koy ñaanal. Waxuma ñiy ut ci moom bës de. Ñu bëri na dañuy génn naan nangam, ñu koy ñaanal Yàlla di ay nitu Yàlla. Nañ ko gën a ñaanal Yàlla. Mi ngi ci ay guddi yu jafe.
Sonko.
Guddi yoo xam ne ñaan Yàlla képp moo ko ci mën a génne.
Maanaam mystique am dafa toj.
Ah, duñ xam lépp wax lépp. Mais guddi yi ñu nekk nii, soxla na ñaan Yàlla. Soxla na ko de. Ñi koy ñaanal di ay nitu Yàlla. Waxuma ñiy ut ci moom buzz. Ñi koy ñaanal di ay nitu Yàlla. Xam turu Yàlla. Xam-xam-xami biddiw, xam-xami lépp. Nañ ko gën a teel kurus. Parce que nag ñaan mooy fekk lu nar a jafe, nga ñaan ci mu yomb. Ñaan mooy fekk lu nar a yomb, nga ñaan ci mu jafe.
Mais biddiwam dañ ne dafa tiim réew mi jamono ji, est-ce que du biddiwam la ñu téye ci xam-xam kon?
Ousmane Sonko ci boppam ci wàllu mystique carrément. Ci wàllu mystique carrément. Boo xamee lasraar, xam nga ne wàllu mystique carrément jekku nañ ko ci.
Dañ ko jekku mystiquement.
Ñaan rek ko ci mën a génne. Man nag du ma wax lu neex doomu aadama.
Mais candidat yi bëri na, nee nañ Ousmane Sonko jamono ji moom mooy cible bi, du Macky Sall kese moo ko ciblé, waaye ñeneen ñeeg ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko lañ def cible jamono ji, est-ce que du looloo tax ñu jekk ko ci mystique?
Ousmane Sonko ñi ko bëgg ci politiciens yi moo bëriwul. Askanu Sénégal ci boppam bëgg nañ ko. Mais ñi bëgg Ousmane Sonko ci politiciens yi moo bëriwul. Bëri na ñu koy reyal naan ko nangam yaa fi nekk na, mais ñu ko bëgg ci seen xol muy dëgg ci ñoom. Moom moo bëriwul. Moo tax xeex bi fu ne fu ne la.
Mais dañ ne Yewwi Askan Wi boobu mun bokkoon sax waru fa woon a bokk, ndax foofu tamit ay noonam dañ faa bari.
Dafa bëri, dafa bëri, parce que nit ki doomu aadama
biir Yewwi Askan Wi.
Ousmane Sonko, sëñ bi, Yàlla dogal na nit doomu aadama yi bëggu ko, kilifa yi bëggu ko. Mais képp kuy politique, politicien yëpp buñ dajee woon lu mat 10 nit bëgguñ ci Ousmane Sonko.
La ilaha illallah.
Parce que may gi Yàlla def ci moom, moom la deful ci ñoom. Te loolu xol bu set rek ko mën a dékku. Koo xam ne yow loo tudd tey, loo tudd mu barkeel. Boo tuddee cuuraay gerte mu barkeel, nga tudd sombi mu barkeel.
Beñe dugub.
Beñe dugub waxi kasaalika naka noonu. Kon kooku il y a quelque chose de.
Mais moom nee nañ Ousmane Sonko borom bopp la, ndax bërki Dembo Ndiaye bi muy def discours am bi, xar mi mu jël def ci ginnaawam, nee nañ loolu mystique bu yéeme la nag sëñ bi. Ndax xar moomu ci wàllum kaaraange rek lay dox, te xam nga li may wax.
Waaw, xar mi moom yéeme na moom, fa lillahi alhamdu, ñi ciy ndokkeel ki ko ko jox. Di Serigne Cheikh Saliou Mbacké, di ko sell. Defe naa ne boo ne ko jàkk rek, da nga xam ne kii am na may gu Yàlla def.
Moom Cheikh Saliou.
Moom Cheikh Saliou. Kooku nag du joxe loo xam ne hasard la. Waaw, du joxe loo xam ne hasard, mais daal ñaan gi na gën a yokku.
Kon xar moomu ci kaaraange lay dox.
Ah waaw, li muy dox moom, Lamine, yaa ngi ma bëgg a dugal ci kii na, parce que man ñaareel yooyu du ma ci bëgg, mais.
Doo xam lépp wax lépp.
Waaw kañ, xam naa ne mbir la. Parce que Yàlla suñ borom bu lay xamal tout le temps ngay wax, bu ëllëgee dootu la xamal. Te man Yàlla daf may xamal. Doomu aadama sax bu lay wax ay secret nga génn waxe ko, waxaat ko, dootu la wax. Mais daal ñaan gi na gën a yokk.
Sëñ bi, dama bëgg nga pause fii, ñu dem dikkaat, waaye fi ma jëm mooy ci Pawlish Mbaye mi nga xamante ni jamono ji coow li bari na ci moom digganteem ak waajuram bu góor bi.
Waaw, Pawlish moom defe naa man sax xaw ma ko, damay dégg yenn saa yi turam nii rek. Mais way jur dafa am xàq ci doom. Xàq ji mooy boo ko juree ci farata Yàlla ak sunu si Muhammad, nga xamal ko diineem. Parce que am na noo xam ne boo ko tarbiyoo sa doom, ala kulli alin day am cofeel ci yow. Am na ñoo xam ne ñu ngi téye xaalis bu baree bare bare bari, mënuñ dara ci seen wayjur yi, parce que fi mu jaar ak ñoom wala fu mu jaar ak seen wayjur moo tax. Mais way Sénégal nag dañoo jàpp ne doom rek moo am xàq ci wayjur. Wayjur tim dafa am xàq ci doom. Mooy tuddee ko tur bu baax, utal ko yaay ju baax. Yooyu yëpp nga koy def, bu doom ji xàmmee rek day am cofeel guy dox sa diggante ak moom. Mais yooyu bu amul, mooy ëllëg mooy indi détails yi, ay kii def ma nangam wala nangam ak nangam. Mais Pawlish bu dee way paa bi mooy papam. Paa boobu génn, maa ngi xaw ma nu mu tudd. Bu dee mooy woy juram, na dem sukkal ko, jéggalu ko. Te xam ne woy jur nu mu man di mel, moom la lay Yàlla boole. Te boo fonkut sa woy jur, gis keneen ku fonk woy juram. Te doomu aadama, Yàlla def ne ginnaaw ba nga ma fonkee man Yàlla, gëm ma, teg ci sa way jur. Ginnaaw ba nga ma santee man Yàlla, teg ci sa way jur. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Yaa ngi dégg, ginnaaw bi nga ma gëmee man Yàlla, ah, gëm yonentu bi, gëm waxtu juróom yeeg farata yi, Na nga topp say wayjur.
Waaye gis nañ ñi takk sëy bi, gis nañ ci Mame Matar Gueye Jamra. Est-ce que jamono ji du moom moo waroon a jiite loolu, jël loxo Pawlish Mbaye yóbbu ko ci waajuram bu góor?
Waaw, rôle kilifa nag noonu la, parce que kilifa ñaareel boo gisee lu nar a yàqu, war nga cee mën a dox ba
Wala sax bi muy takki sëy bi moom mu dem gëstu ji ay waajuram.
Mu gëstu.
Mame Matar Gueye.
Yooyu yëpp da cee am solo. Mais nag ginnaaw ñëw nañ ba fii, affaire bi kiyee ni mel ni nañ defar rek. Buñ ko defaree, incha Allah, bi hawlillahi wa quwwati, Yàlla dina ci def jàmm. Parce que moom itamit ndaw la, Pawlish xaw ma ndaw la, dafa nekk ci buntu àddunaam, bu mu nangu dara dara àdduna di koy yàqal. Te way jur moom pakk la ci yoon, boo ko dalee yow doom ji yaa koy yëg, mais way jur du ko yëg, waaw.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey nag dañuy déplacé wu ñëw seet si kilifa gi, seet si borom xam-xam si, waaye tamit seet si ndaanaan bi. Muy kan? Muy Ahmed Khalifa Niass mi nga xamante ni réew mi maasoo jox ko bopp ngir résultat yi, waaye nag ngir xam-xam, ngir tamit faj aajo. Bari na lool itam njëriñ la ne ci moom, moo tax résultat sénégalais ñeme ko, am ci moom yaakaar tamit. Mu nekk di doxal mission boo xamante ni faw rek ku ne jaajëfal ko ngir rek xam am ci moom yaakaar. Sëriñ bi, lan ngay tàggoo mbokki internet yi nga xam ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Waaw, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal képp ku leen di topp ci seeni jotaay yu demee nii, di ñaan ci réew mi jàmm. Waaye ginnaaw loolu nag may xaasal ci ñaan gi samay client yi may ñaan loo Yàlla, fu ñu man di nekk ci réew mi, moo xam ñu ne Amérique, moo xam ñu ne France, ak fu ñu man di doon, xataa ñu nekk ci réew mi sax di may ñaan loo nga xam ne lépp lu leen jaaxal, ginnaaw bañ yaakaaree Yàlla, man lañ ci yaakaar. Yal na Yàlla boole fajal leen seen aajo ci zahir ak ci baatin. Yéen ñii tamit yal na leen Yàlla yokk, te incha Allah yokkute mooy gën a am de. Man du ma xama kuy dellu gin, du ma xamante kuy dellu ginnaaw, parce que waxtu wuy nit ñi di nelaw, waxtu woowu laay jóg téye sama kurus di ñaan Yàlla. Xam naa waxtu wi nga xam ne loo fa ñaan Yàlla, Yàlla nangul la. Man nag ci waxtu woowu laa goor xam ko, xam tur ismulaay laxsam bi di ciy faj soxla saahiran aw baatinan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.